Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu màgg bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Seex Ahmed Tidiane Ndao mi nga xam ne Yàlla dogal na tey mi ngi ci kaso bi ci kàddoom, lor gum ko lor ak mbas gum ko mbas, wala poosam wala aw turam. Seex Ahmed Tidiane Ndao mi, dama gis dégluwaat audio bi nga xam ne def na ko mu toll ci 15 minutes. Ma déglu yi tamit léegi ay mbokkam yu doon def conférence de presse, am ku ci jël kàddu di wax ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao li mu wax du lum sos, moom ay fee la. Fee yi war na koo wax wala waru koo wax, loolu la ñuy wax. Te li mu wax xam nga ko, ni mu ko xamee nga ko, laa ko xame, ni nga ko déggee laa ko déggee. Kon loolu la wax, waxul lu tax ñu jàpp ko. Xañ na moom ci vidéo boobu rek la yem, waaye bu fekkoon ci boobu rek la yem ci li mu wax, bu ko ci àttee, jàpp naa ne te àtte bi doon àtte bu maandu, jàpp naa ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom, bu fekkee ne mënta dem ba àtte ko, moom fi mu ko mënu ko yóbbu ca fële ñu koy yóbbu, moom dina woote ca jàkka ja mbooloo mu bari, ñu fexe ba tëg ci yaramam 80 yar. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ga, man dama déglu waxtaanu bu baax. Wax ja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala alxuraan dafa wax ne su ngeen déggee wax, na ngeen seet la ca gën a rafet, ngeen jël ko, ngeen jàpp ko. Waaye boo dégloo wax ja, dara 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 lu ca rafet wala lu ca baax amul, amul. Dama xamul nag wax ja, bu fekkee ne wax ja na mu mel moom mii ni la waa ji mel, ma xam ne jaratut a déglu ci dara. Waaye wax ja moom sellut, rafetul, tegginuwut, yaruwul, du wax jun war a wax jëmale ko ci gor. Moom de dama jàppoon ne suy wax day wax koo xamante ni dafa jàpp ci moom ngëneel gu ko kooko ëpple ci mu jëmale kàddu yi. Waaye koo xamante ni yow kii, yow ci yow la war a xeeñcoo ak njub, ci yow la war a xeeñcoo xam-xam, loola nga jël ko teg ko ci kàddoom, kooko day wane ne xëccoowu leen woon ak njub, waaye li nga doon xëccoo mooy alal ak iñaanante ak soxorante. Kàddu yi boo ko dégloo di nga ca dégg yooyu, di nga ca dégg xaste, di nga ca dégg tuumaal asgor, di nga ca dégg doyadil ay nit ñoo xamante ni mbooloo moo leen far. Ndax nee na réew mi mi ngi ci loxo yi ñoo xamante ni ñu amut xam-xam la, ñu jubut, ñoo xamante ni ngóor jigéen day seeni mbir. Kon moom jàpp naa ne bu fekkee ne dégg na addis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu doon ñetti addis yoo xamante ni la ca yonente bi dële wala la mu ponki addis ba wala martabab addis ba, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na nga wax aw yiw wala nga noppi. Waxaat ci beneen addis ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na nga teral sa gan. Waxaat ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, bu lor sa dëkkandoo, bu lor. Li tax Yàlla di ko lënkalee bis bu mujj ba ak gëm nga Yàlla, day wane ne gëm Yàlla di ko lëkkalee bis bu mujj ba mooy darajay addis bi, mooy dëgëraayu addis bi ak dëgëra jim am. Ngi mel ni lépp loo xamante ni day wax ne bu waxee, bu tuddee loolu teg ca sawara, wax ca nag ne day sax ca sawara abadan, loolu day wone dëgëraayu addis ba ak fooraayu addis ba. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy tudd ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, Na nga teral sa gan, wala na nga wax wax ju rafet, boo ko mënta wax na nga noppi. Moom jàpp naa ne addis yooyu jàng na ko. Kon bu jógee di wax loo xamante ni wax ja rafetul, kon moom day mel ni gëm yàllaam dayif na lool, gëm bis bu mujj ba daa mel ni wéralu ko ci moom, ci ay kiyam, ci am njàngam. Beneen bi ci desaat mooy mbokkam yi li ñuy wax ne dañ koy soutenir rek, dañ koy ñaanal njëggal ak yooyu. Jàpp naa ne de ñaanal njëggal mënta ñàkk, waaye bu fekkee ne ñoom li waa ji wax dafa wax ne ay fee la nettali, ndax feeya yow miy wax sëñ bi mën ngaa nettaliwaat feeya ni mu ko nettalee nii ci band bi wala nii mu ko waxee, ndax mën nga koo waxaat? Bu fekkee mën nga ko waxaat, wax ja dara nekku ca. Su fekkee mënoo koo waxaat, wax ja dara nga ca. Su fekkee ne wax ji mu wax mën nga koo jël moomale ko kenn ci sa njaboot, ci sa waajur wala say frère, wax ja baax na. Yow mii ko doon layal di wax ne da ngay def intervention bi nga noppeet wax nga ca daraamel daraame xañ na la mu wax. Gis nga li moyloo boroom xam-xam yi li leen di dugal ci lii dafa mel ni dañoo xamul, ndax li leen di dugal ci lii mooy bëgg aw tur, waaye jàngale lislaam dong yam ca. Wallahi la sim. Te imaam Ndaw su fekkoon dafa daanu ci masala ñu ne dafa juum, su fekkoon dafa daanu ci doon jàng alxuraan ñu ne dafa yàq ko wala mu def ca njuumte ñu ne dafa juum. Loolu njuumte lay doon ci ñaar, ci lim man ci lay juum, ci li mu man ci la ko ndogal di dal. Waaye dafa dugg ci loo xamante ni du domaine am. Bu doon ab terrain dañuy wax terrain bi mu dugg du terrain. Lu ko ci dugal loolu it jar naa laaj, ndax bëgg a xaste wala iñaane diw sàngam wala xaalis buñ koy jox moo tax mu def ko. Yooyu benn mënu cee ñàkk. Danga naa dafa iñaane kii moo tax mu wax ko, wala dafa doon nit koo xamante ni teg ay kàddu yu ñaaw ci gor daf koo man wala mu dal ko, wala da ngay wax ne dañ ko koo defloo, wala da ngay wax ne xaalis a tax mu def ko. Waaye bu fekkoon chauffeur bi dawal dafa dawal ba ci yàgg mu accidenté fiir dara, danaa ci loolu la ko dale, ci métier la ko dale, lim ko dalee tamit ci yoon la. Waaye bu fekkoon ne borom ot sare nu mu tuddati, chauffeur bi day dawal ba ci yàgg mu bàyyi ko fa dem ci leneen accidenté ci, dañuy wax loolu du accidenté. Accidenté mooy ci li ngay def, ci loolu la la accidenté nekk. Bu fekkoon daw doon politicien sax ñu ne jikko ju ñaaw ji ci politique ko def, mais moom kenn du ko askanale politique, kenn du ne politicien la. Kon jikko ji mu def, lii mu def, wax dëgg yàlla jikko la joo xamante ni ju ndawee la, ju ñàkk kii la. Moom de kàddu yi mu teg Ousmane Sonko ba àddina yi tukki, ba diirab muy xam Ousmane Sonko ba keroog mu koy gis ak ba koy ñàkk a gis, du ma sa dégg mukk Ousmane Sonko jël kàddu yi teg ko ci kenn. Te bu dee metti te xol doo nga tax ñuy wax loolu, wala ñu teg la loolu metti doo ngay tax ñu wax loolu, Ousmane Sonko mënoon naa wax kàddu yi jëmale ko ci nit, ndax teg nañ ko lu mettee, lu gën a mettee kàddu yi mu wax. Te yéen ñii di wax tamit di ñaan Ousmane Sonko, ay imaam ngeen, ay ustaas ngeen. Ousmane Sonko bi nu toogee fii ne ko du julli ji àjjuma, xanaa yéen ñi jiite ci jumaa yi, bu ñu demee, waxuma la ci intérêt, waaye bu ñu demee ba di leen xañ seeni clients yuy ñëw, xanaa war ngeen a génn manifester sax ne suñu clients yi lu tax ñu leen di aaye, ndax imaam juy jiite bu sañoon jumaam ja fees dell wala ay nit ñëw, loolu waroon ngeen a boole ne ki def lii ñu ngi koy aaye ne ko li mu def ñaaw na. Beneen bi ci des, bi nu demee barikaati kër Ousmane Sonko 50 nangam suur, te ñun ñëpp a xamee ne loolu benn lu nit gàtt gàtt xam-xam ci luwaa dina xam ne lii du luwaa. Baare kër ga, baare waale mbedd ma, xañaale ñeneen seeni àq. Te pourtant ñun dañuy jékki-jékki rek baas ci mbedd mi, police ñëw ne la lu tax nga baas, ndax parce que yow da ngaa baas ci mbedd mi, yaa ngi tàngal ñii, amoo autorisation, amoo dara. Waaye léegi police mi lay aaye loolu, bu dikkee moom baare kër jàmbur, baare waale mbedd, def nangam ne kenn du fi jaar, am loolu sañ-sañam may na ko. A wolof yi dañ daan wax ne li ngay digle da nga cay nekk, wala digle sangaay te doo sangu, loolu kenn xamu ko. Beneen bi ñu koy mujjee, loola lu tax kenn waxu ci, te pourtant loola ku mënta wax ne Macky Sall, Ousmane Sonko li mu def, waaye li mu def seen sama yoon nekku ci, waaye lii nga def wala lii ñu koy def sama yoon a nga ci, ndax loola day mbirum peuple bépp. Baare mbeddam aj parakante ko nangami kër, loolu xamuñu ko fii ci Sénégal, mësunoo gis genn kër gun ko fi def.
Ba Sénégal de Sénégal ba léegi kenn ku nu dem ne ay policier dañoo taxaw sa buntu kër 50 nangam suur mësta am ci Sénégal. Kër Ousmane Sonko la am. Loola xanaa lu mu metti metti sëriñ si ne ko lii ngay def dem jël ko tëj ko sax moo gën, waaye bul baare mbedd mi. Ba mu demee di julli ji ñu aaye ko, loolu it waroon nan na ko réew mi réewam la yëg la, ku nekk nan ko bàyyi mu seet la mu gëm mu kii ko, mais doo fi jaamoo sa diine. Pourtant bu doon ci ñeneen ñi nga bëgg a dem fenn ñu ci sa diine, bu boobaa ñëpp ay jóg ne loolu du yoon. Même bu doon di deneen diine joo bokkalu diine, di nga gis kilifa diine yu génne ah loola nan bàyyi ku nekk seet la mu gëm mu dem jaamu. Kii nag diine lislaam la gëm, solo dem di julli ji àjjuma nga ne ko doo jullit, ñëpp jullit yëpp toog mel ni yëgunu dara. Beneen bi ci des, sëñ Modou Bousso Dieng maa ngi ko seen muy wax moom it, sëñ bi ñun de xaj na mën naa am du mbokk deret waaye mbokk pas-pas la, naa mbokk pas-pas la. Ñu ngi koy wax ne ko sëñ Modou noppalal sa bopp te it nga moytul sa bopp, moytuwaaleel sa ñoñ. Ndax li tax loolu mooy kàddu yi ñu dégg nga yëkkatiwaat ko Ousmane Sonko, mbiram ak Adji Sarr àtte nan ko, setal na ko, deful dara, wéelewut, menacé wul. Boo bëggee taxaw naa yi fi saay-saay yam def Aji Sonko, yam def Adji Sarr, di teg ay baat yu tegginu ba journaliste yi di la femm. Ah, jàpp naa ne nag boo su ma doon yow daal, bu fekkee ne le système bi ma daan dox, robinet bi daan xelli dafa tëj, damay jéem a wuti beneen robinet. Du toujours nag ñu ne benn côté rek ci ngay reye mbët. Bu fekkee da ngaa laal laal côté bunt bi mu tëju, da ngay dem wutiwaat beneen bunt. Loolu philosophie la, mais benn bunt bi ci laay toog di ci arnaque ñëpp, loolu mënta ne. Ci laa def Ablaye Wade, ni laa def Macky Sall, ni laa bëgg a def nii, loolu du xel sax, du philosophie. Docteur gi ngay wax ne am nga ko doctorat nga, ah loolu boo xoolee li ngay doxale du wàllu doctorat wala boog docteuru xanaa dangaa doon docteuru kii nu mu tuddati, docteur vétérinaire daal. Man loolu sax ci la ñëpp wala war a giseen, waaye wërta doon docteur moom boo xamante ni ci ay lijaas ak xam-xam la. Docteur vétérinaire daal xam na ñu baal ma xib moo ko, waaye jàpp naa ne moom lay doon. Bu ko defee wala fi nag ñooy wax ku waddoo làmmañ bu noppee rafle, xañ na kenn noppiloowu la, waaye mën na laa wax ne la war maalal wala boog loolu xale yi di wax, xoolal say parole. Làmmañ de moom ñaare li muy defloo nit ñaar rek la. Yonente bi salaa salaam nee na ña nekk sawara seen ndong yi juutu, seen tànk yi féete ñuy ruur wuti sawara seen dëgg lëgg-lëgg ya, nee na seen làmmañ leen ko teg. Ñii nga xame tey tamit ñoo nekk ca kaso ba, ñi ci ëpp ñëpp seen làmmañ leen fa dugal wala seen jikko. Loolu nag moo tax ñu lay tiireloo attention bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi taxaw fii di wax ne nag ñi nga xam ne ñooy wax ci imaam Ndaw mi dëgg-dëgg baaxoon nañ ñu yar ko fa tuuti ba mu xam, ndax xam nga àdduna dafa am loo xamante ni lu nekk fi mu toll lii nu ko def xaw na metti, mais xam-xam la ci moom. Te yéen nee ngeen ni mu def garaawut, waaw lu tax muy daw? Kilifa goo xam ne defoo dara nga daw di làqatu ji, lu tax muy làqatu? Yonente Yàlla Yuusufa bi ñuy wax ne dama wax borom xam-xam yi bi ñuy àtte moo soxna si ko doon sàkku, dañ ne bu fekkee ne yére yi dafa xotteekoo ci ginnaaw ñu xam ne soxna si moo ko doon sàkku, su fekkee ci kanam la nag dañuy xam ne Yuusufa moo ko doon sàkku. Gis nga yooyu yëpp ci pédagogie xam-xam la. Moom kay bu fekkee dawul deful dara kiiwut dara ñu koy wër, moom kay mën naa def déclaration ne man maa ngi béréb sàng, man dawuma. Waaye yow ñu lay wër nga ne wëqet di daw suba teel ñu dàq la fajar. Loolu ngay wax ni sàccub gàmm nga wax ne balaa bët set rek yow nga sàcc li nga sàcc ne wëqet dem. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.